Nga xamante ni moom mooy Lissa Tine.
Waaw.
Moom moo ko porté plainte. Ci li ñu jot ci ay information ko wax ni dafa taal live bi di ko saaga ay ndey, dem benn nañ ko attaqué. Donc loolu, je pense que ni loolu moom moo tax mu dem porté ko plainte. Ba actuellement nii mi ngi cybersécurité, dañ ko garde à vue.
Waaw.
Ban jàngat nga ci am aussi beneen arrestation boobu?
Non, benn jàngat rek laa am.
Mooy?
Ñoom bi ñu ñëwee, lan lañ leen di woowe?
Kan ñoom?
Waaw.
Voyante.
Voyante mooy lan?
Kuy gis, gisaanekat.
Waaw, du boo ñëwee da nga naan wan nañ ma.
Waaw.
Ki lay wan bu la wanatul, yow nga ñëw di wane sa bopp.
Dëgg la de.
Am na luñ ma wan ak yow sa bopp, ndax benn la?
Déedéet.
Léegi affaire Lissa Tine amul ku yewwoo ci Sénégal te mettiwu la.
Wallaahi waaw.
Parce que personne boo xam ne dafa jékki-jékki disparaître. Amul bàmmeel, kenn xamul fu mu dugg.
Kenn xamul. Waaw.
Buñ nee la neex na ñu neexuñu.
Depuis des années.
Parce que Lissa Tine, dama ko xoole sama rak, xoole ko keneen ak keneen, pour man man lañ ko def, koo gis moo mel na ni moom lañ ko def. Du dëgg?
Jaaxal Sénégal yi fan la ne?
Mais léegi dama ne ndax yow yaay doon procureur?
Déedéet.
Est-ce que xam nga nit ñi ñoo war a dimbale procureur te defuñu ko?
Ci naka lañ koy dimbalee?
Xam nga ndax lan?
Ndax?
Mooy léeg-léeg ñoom dañuy jiitu procureur naan ko waaw kii jël leen ko, ana xale bi, ñu naan réer na, mu naan kii nañ ko def ci kaso bi, nañ ko woo, buñ ko dumaa mu wax.
Waaw.
Yow yaay yoon?
Déedéet.
Ndax dangaa war a nekk ci kanamu yoon?
Yoon sax amul droit woo nit di ko duma.
Jàmbaar, ci ginnaaw yoon lañ war a nekk ba pare xàllal yoon yoon.
Waaye
Kenn ku si nekk li nga si xam nga teel koo wax, dénoncer yoon, may leen mu gaaw. Mais ñun kenn ku si nekk li nga xam da ngay noppi, doo ko nangoo wax.
déedéet.
Dem ca internet ba nekk fa procureur, nekk fa juge, nekk fa avocat. Léegi ndax yoon day def li nga wax?
Déedéet.
Léegi-léegi ñun ñëpp dañuy àndandoo sonal yoon naan na def lii, na def lii, na def lii. Moom bu tëbee def ko sax day mel ni yoon du ku ñuy digal muy wax.
Déedéet, waaw.
Te xoola, bul mer ba waxal yoon.
Te li ma gën a jaaxal, dañuy bàyyi ba affaire yi sedd, ñu woo la ndànk ne la kaay wuyu ji.
Du dëgg. Ah non, bu la yóbboo bu nit moom boo nee nañ ko attaque du léegi.
Waaw.
Jëkkër ji ku ko woo, ku ko njëkkoon a woo bàyyi ko.
Kan ci?
Yoon moo ko woodu.
Waaw.
Mu woowoon na ko. Enquête ko li mu koy enquête, bàyyi ko mu ñibbi.
Bàyyi ko mu dem, waaw.
Léegi yoon bàyyi ko mu ñibbi, yow yaa koy téye yow. Yow mi nga xam ne sa yoon newu ci.
Waaw.
Léegi yaayam moom, ndax yaayam dafa génn ne nañ attaqué kenn?
Déedéet, si yaayu Lissa wax génn waxul dara.
Papaam ndax dafa génn ne nañ attaqué kenn?
Déedéet.
Tafaatin bi mu bokkal yaa ko ëpp doole.
Déedéet.
Ku ëpp doole tafaatin mi nga xam ne magu Lissa Tine la? Waxal. Mais Tafa day ànd ci marché bi ba pare ne lii dafa bëgg mu leer.
Waaw.
Yow yaa osé dépassé tafaatin naan nañ woo diw, nañ attaqué.
Waaw.
Gumba du jiitu yàpp. Man damay am lu ma naqari si mbokk jàmbur de, mais damay jiital mbokk ya topp seen ginnaaw.
Waaw.
Abdou, man daal bu dee vaillante nga, del waxe sa gis-gis, bañ a waxe sa bopp.
Ok.
Wala du nii? Moom nag suñu nit la, suñu mag la, suñu lépp la.
Waaw.
Am na wala amul?
Suñu yaay la aussi.
Fi mu nekk tamit Yàlla na ko fa Yàlla génnee si barke yonent bi.
Allahumma.
Mais man lenn rek moo ma jaaxal.
Mooy?
Ñun suñu Aysatu ñun, bu musaana ñëw liggéeyam rek lay toppatoo.
Dafa amaat beneen Aïssatou depuis bi mu marié.
Déedéet, non, nii xam nga nit mun na dem ba mu yàgg mu juum. Mais ma ne bu musaan ñëw fii, ñaata at muy xeex?
Waaw. Waaw.
Di bu ñëwee danaan gis naa nangam, gis naa nangam. Nañ def ay saraxu nangam, nañ def ay saraxu nangam. Bu musaan commencé fii, bu ma ko gisee dama koy seetaan ba mu jeex.
Ma defal leen révélation, waaw.
Du dëgg, def ay révélation ne buñ moytuwul lii, lii dina am, buñ moytuwul lii, lii dina am.
Yuux dina jib fuñ ko foogeewul woon, waaw.
Léegi tey moom, bu doon man maay moom, damay concentré wu ci YouTube mais pas TikTok.
Waaw.
Parce que dama gis ni bi mu demee foofu ba tey, si la am ay polémique, am ñu xam ni waruñu koo yab sax di ko jéem a yab.
Dëgg la, tout à fait.
Te moom bu njëkk ba boo ko xamee yab ko yombul. Nga gis ko yab ko yombul de. Mais bu dee man la ma toog yab ma yombul, ma jékki-jékki ba yab ma yomb, vraiment ma dellu ginnaaw. Seet fa ma ne woon ma dellu toog fa.
Waaw. Dëgg la.
Parce que lépp lu ànd ak yabeel liggéey boobu jaratu ko.
Donc bi ñu sukkandikoo ci Seneweb, ci enquêteurs yi jéggalu na, nee na mi ngi jéggalu. Mais du tee yoon def liggéeyam aussi.
Non.
Même Adji Mass aussi jéggalu na.
Waaw, mais xam nga waaw, xam nga loolu yëpp moom ak yoon la.
Waaw.
Mais bu ñu sañoon tey du am benn jafe-jafe. Du dëgg.
Dëgg la.
Xëy na dafa demee mer ak xol ak xadar.
Du dëgg. Loolu kese la. Mais tey su fekkoon xam nga TikTok boo ko taalee ab, xam nga lu tax ngay gaaw a wax musiba, xam nga ko?
Lan moo tax?
Plateforme yi, est-ce que xam nga bokkul?
Lan moo leen wutale?
YouTube boo ko taalee nii, da ngay xam nga yaa ngi nii di ma laaj may wax.
Waaw.
Am na foo xam ne bu ma fa mu bëggoon dugg doo ko nangu.
Waaw.
Mais TikTok yow kese la, foo bëgg a dugg sa jëmm danaa la demal.
Dëgg la, waaw, absolument. Lu leer nga, waaw.
Tëj la ci day yomb.
Donc
Souvent booy seet ñi ñuy tëj ci TikTok moo ëpp foofu ñi ñuy tëj ci YouTube.
D'accord, YouTube da lay recadré.
Parce que YouTube dañ lay teg waa ji. Waa rek mu lay recadrer di la wax lii la, lii la, lii.
Ok.
Mais TikTok yow kese la, fu la neex demal.
Looloo différence bi.
Ba pare téléspectateurs yuy tapoter di la jay, di bind ci commentaire bi: wëy, yaa fi ne yow dëgg la li ngay wax nii, na ci ñëpp déglu.
Waaw.
Non, yow bu yëpp meloon ne yow doo moroomu gaa yi.
Doomu
Xam nga am na ay gaa yu mel ne Ahmed Ba ak ñoom Tidiane Ba, yaa ngi dégg, ñoom Adam Sarr ne ci ginnaaw.
discours yoo xam te ne
Xam nga lu ma la wax?
waaw.
Di la jay, yaa ngi dégg, naan la defal genre asu baro yi, naan la noo ko defee non genre asu baro yi.
Ñëpp genre Berna yi.
Xam na sam benn doom bàjjan tapoter ak commentaire rek la man te daray jay, di la jayaxu, di la xëccal, naan la yaa fi ne kërëb kërëb, aj sa niveau rek nga ne ayca.
Waaw.
Te xoola nit bu jayaxoo rek def musiba. Mu ngi mel ni oto bu frein yi dagg, fi muy mbëkk du ko xam.
Waaw. Déedéet.
TikTok def fa musiba dafa yomb, parce que da ngay taal 40 000 téléspectateurs nekk foofu, ñuy tàppate, muy yéeg, ñu lay defal mbaxana yeeg gaynde yi, naan nga naan affaire baa ngi yokk.
Ñu yëg. Waaw.
Xam nga lu ma la wax, dootoo xamati lu la të.
Waay waay.
Du noonu. Xoola bu la ko defee nag, 40 000 téléspectateurs yooyu ngay gis, ñoom ñëpp duñ personne de.
Ñu nekk ci kaw.
Est-ce que xam nga loolu?
Ah bon?
Oui.
Ñu nekk ci kaw du ñu ay personne.
Du ñoom ñëpp duñ 40 000 personnes yi, du 40 000 personnes de.
Ah bon?
Nit bu nit li koy personnaliser bu nekkatul ci moom, nekkatul ay personnes. Parce que yaa ngi wax musiba, ñuy vie di tapoter, di partager.
Kon ñi seetaan ak ñi partagé nekkatuñu.
Déglul bu baax ma wax la.
Bu baax, waaw.
Am na ay personnes yu fay nekk, mais saa boo nekkee ci wax bu xam ne jaarul yoon, ñii di tapoter, ñii di commentaire, genre asu baro yi di la jay, yaa ngi dégg, ñooñu nekkatuñ personne. Parce que lii personnaliser nit ba mu nekk nit di la wax dëgg nekkatul ci ñoom, nekkul ci yow. Kon ay nit new fa.
Dëgg la de.
10 personnes, 10 personnes yu fa nekk yore seen personnage moo ma gënal 40 000 personnes yoo xam ni yoruñu seen personnage. Parce que nit bu jaaree yoon, boo gisee nit tey bu jaan defee xulool mbokk ma warta dox. Boo gisee nit muy dugg ci guuta, nga xam ni kii sa moroomu nit la, da ngaa war a wax ak moom. Est-ce que xam nga TikTok léeg-léeg ma gis ko fay live, ma gis ko live bi, damay laaxatu si ginnaaw xool de, bu ma gisul lu ma xam, taf taf laay jël numéro kooku woo ko.
En direct.
Déedéet, léeg-léeg damay woo nit si suuf ne ko yaa ngi dem si fii, yaa ngi dem si fii, bàyyi lii, defal nii. Bëri naa ci ay waay de.
Yooyu recadré.
Dama lay xool rek xam ni yaa ngi kii rek, ma wax la rek, waa ji da ngay gis mu rikki la si saa si.
D'accord.
Parce que loolu mooy ak jullit. Jullit lim bëggal boppam da koy bëggal moroomam. Ba pare buñ la waxoon jullit dëgg mooy kan, loo may wax?
Moom mooy kan?
Mooy ki bëgg lu rafet.
Waaw.
Abdou, képp ku bëgg lu ñaaw wala ngay fekk nit di def lu ñaaw nga ko ci encouragé, boo dul doomu iblis, taalibe iblis nga. Bërki dem waxtaan nañ fii man ak yow, ma ne la tey da ngay dugal benn jumbóori muy wax waxi dof, xoola mu am 50 000 vues. Nga dugal suñu xalifa généraux yi, 1000 vues duñ ko mën a am.
Dëgg la.
Loolu mooy public gu yonent bi.
Loolu mooy
Xoola YouTube, ma wax la benn affaire. Bëggul dëgg.
bëggul dëgg YouTube.
Waaw, ak TikTok ak yooyu.
Ah bon?
Xam nga lu tax? Bu ñuy dugal vidéo bi, titrage bi lan la? Du lool ngay wax.
Waaw.
Kon yow jéem titrage bi na fen, mais yow bul fen.
D'accord.
Du dëgg. Loolu laa lay wax nii.
Tey est-ce que xalaat, d'accord, est-ce que comme yaa ko wax sànq, daan toog ci plateau yi def ay révélation, est-ce que tey xaaroon nga ku mel ne Aïssatou Penda ñu arrêté ko ci yaa saaga wala yaa wax lii?
Waaw. Non, xam nga ma wax la benn affaire.
Waaw.
Li ngeen koy woowe bu fa yamoon du dem fii. Xanaa am la boo ma doon woowee la vaillante, damay dem jàng lan mooy vaillante, ma yem ci vaillante.
Waaw. Nekk ci.
Mais la guerrier boo ci duggee rek bàyyi nga la vaillante.
Waaw.
La guerrier moom la police rek. Waaw, yaa kaso. Yaa kaso. Du dëgg. Waaw, yaa man noonu la de.
Gisoo fu mu toll nii, bu mu fi ñëwee, ki ma gën a ragal mooy ku ne ma Jimbori, yow da nga dëggu, da ngay lii. Wax naa la ne est-ce que xam nga lan moo may gën a tardé? Dama laaj sama jabar.
Lan la?
Saa bu ñu defee émission ba pare, bu ma demee bala maa teg nopp ci lal, damay déglu lépp.
Émission buñ mës a def.
Bu ma def ak nit, damay dem dégluwaat sama bopp man.
Xool ba xam.
Ba mu jeex takk ba pare. Am na sama xarit yoo xam ne dama leen koy envoyé, ay ñoom Fallou Seck Touba Xayra. Léeg-léeg ñu wooma ne ma du nii de, xuloog man xuloo bu saf sap, ne ma nangam bu ko waxati, ma teggi ndànk. Barki Yàlla, am naa ay nit yoo xam ne duñ ma ci bàyyi.
D'accord.
Waaw, du noonu. Mais yow ku boo bàyyee liñ lay woowee rek, xam nga tey ŋaaxu gaynde warta mel ni ŋaaxu mbaam.
Déedéet.
Bu ma ñëwee man, loo may woowee nii?
Mën naa la woowe influenceur, chroniqueur.
Chroniqueur.
Waaw.
Léegi chroniqueur si lan la war a chroniquer?
Donc Li concerné askan bi.
Li concerné askan. Waa léegi bu ma téyee askan bi attaqué, man lan la? Du ma yem ci chronique. Chronique xam nga mooy lan? Nga wax ma, ma ne la man de bu doon man lii la.
Ñii la.
Bu doon man lii la ay yem.
Solution teg.
Mais li ba xoola tey Sadio Mané bu duggee si biir terrain, lan la, ban poste la?
Sadio Mané attaquant la.
Attaquant.
Waaw.
Ndax Sadio chaque jour bopp bi xam na ni Sénégal attaquant laa fa.
Donc
Mais day jël palaasu Kalidou Koulibaly.
Défenseur, déedéet.
Noonu la gars yi di def ci internet bi. Léeg-léeg nga dugal nit, taalal ko live, xoola postam lay bàyyi di football beneen poste.
Wala mu góolu.
Ah.
Wala mu góolu.
Waaw, di fararari rek mel ni mënta noppi nag.
D'accord, bi arrestation bi amee.
Wax rek.
Donc ci suñu maman Aïssatou Penda, ñu ngi ñaan Yàlla nag mu génn ko fa nu mu gën a gaawee.
Amiin waay.
Donc ñu bari dañoo xalaat borom këram Ousseynou, yow aussi.